Bi nicmatihi tatimu saalihaat wa tubaarakul xarakaat wa tudaful xasanaat. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akmali rusulihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, di juróomi baat yoo xam ne yàgg mënalul ko dara, bari tamit mënalu ko dara. Dama bëgg a wax ne daal yàgg mënul koo tax a xewi, bari luñ koy joxante mënul koo tax a sàppi. Muy juróomi baat ya ngeen miinoon ñi miin ko, te ki tax ñi miin ko ñun ñépp mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon ci ñun, mu jàngal ñu nuñ koy joxee, jàngal ñu nuñ koy jëlee. Muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci bagaas yu tedd yu sell yu wér a wér yu Yàlla jagleel mutasawifiina yi ca jamonooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ba ci suñ jamono ji ñuy dund. Bagaas yooya bokk na ca gis yonentu bi yaqzatan la manaaman, moo gis yonentu bi carrément ci yeewu ci lu dulul nelaw. Loolu Yàlla jagleel na ko góor Yàlla yu bari jeex takk ci yonentu bi, sopp ko ba mënatuñ koo muñ. Yàlla wërsëgaleel leen bala ñoo dee, Yàlla dajale leen nag jëmm ju tedd ju sell jañu sopp, muy jëmm joo xam ne seytaane li muy bari bari pexe mënut koo niru. Ba moom mu waxal boppam ne ku ma gis mën nga gis, ndax seytaane mënul maa niru. Ci xadis bu siiw boo xam ne nii Buxaari yu moo ko indi, yonentu bi ne: man ra'aani fil manaami fa sa yaraani fil yaqzati. Beneen ba mu ne: man ra'aani fil manaami faqad ra'aani xaqan fa inna shaytaana laa yatamathalu biya. Bii dafa ne ku ma gis man nga gis, ndax seytaane mi sol mbubbam mu bari mu dul mbubbam, di ko wane di ko daagoo. Yàlla ñoŋeel na sama jëmm ji ba manta sol sama mbubb, mënut maa jéem a niru. Ba tax na kon ku ma gis rek mën nga gis, ak xaal boo ma mën a gisee nag. Beneen riwaaya bi ne: man raani fil manaami Fa sa yaraani fil yaqzati. Man yonantu bi, képp ku ma gis ci nelaw, yoon wi nga tegu boo ci teggiwut sa tànk, xal si nga maa gis ci ak yeewu ci lu dulul nelaw. Fa sa yaraani la wax, wut saw fa yaraani. Ba yonantu bi waxee loola nag, man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqzati. Boroom xam-xam yi nag di tegtaloo kon nag wax jooju fa sa yaraani nu muy tekki, ndax moom mooy xaar ba dee dugg aljana door koo gis foofa la. Ba ñu waxee loolu, Ibnu Hajar di boroom xam-xam bu mag, tabaarakallaahu, moo dàq wax jooju ne wérut. Yonentu da koo bàyyi ci umumiyatu gi, kon nañ ko ca baax. Waaye boo ko bëggee taqyiid, bëgg koo taxsiisal ne mooy ñi dee buñ duggee aljana dañ gis yonentu bi, mu ne loolu wérut. Ndax képp koo xam ne dee nga, Yàlla may la nga texe, donte mosoo gént yonentu bi ci sa dund, mosoo koo gis, faw boo duggee aljana da nga ko gis. Aljana moom ku fa dugg da nga gis yonentu bi. Gisin ya nag ñooy wutee. Xam na ki ñoo xam ne ci nattale xat mu ne wenn yoon, donte foofa xat amu fa, ci nattaleeg xat. Xam ñoo xam ne ci nattaleeg weer wu ne wenn yoon, xam ñoo xam ne ci nattaleeg semaine bu ne benn yoon, xam ñoo xam ne ci nattaleeg bis bu ne benn yoon, xam ñoo xam ne nag ñoo yonentu bee dëkk ca illiina. Yal na Yàlla boole ñu ca ñooña. Su ko defee kon mu ne kon di ko jéem a taxsiisal ne ñooña mooy ña ko gis maanaam ci àdduna, ñi ci gént, na leen wóor ne buñ dee dugg aljana dañ gis yonantu bi. Yow ñu ne moom mu ne wax ju yàqu la. Ibnu Hajar ay wax, mu ne su fekkoon ne loolu la kay, waay waay, kon ma ne ñu ko gisul sax, mosuñ koo gént, mosuñ koo jarment sax, waay waay, buñ texee rek dañ dugg aljana, buñ duggee ba dugg aljana dañ gis yonantu bi. Ku texee dugg aljana da nga gis yonantu bi. Kon fa sa yaraa nii la wax. Mu ne baat bi li muy tekki bam neen fa sa yaraani fil yaqza, dafa jaatoon fil yaqza. Mu ne yaqzatu jooja mooy nga gis ko ci xeewu fii ci àdduna, waaye waxut àllaaxira. Mu ne baat bi nanguwut loola, nanguwut ñu koy taqyidal ci àllaaxira, ndax xeetam wi yëpp bu ñu tex ku ca texe dugg aljana, moo xam mos nga koo gis wala mosoo koo gis, mos nga koo gént wala mosoo koo gént, ala kulli haal da nga gis yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon noonu la ko Ibnu Hajar, Xaafis Ibnu Hajar, noonu la ko firee. Te kenn gënu koo dégg hadis, kenn gënu koo dégg waxi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon noonu la ko gisee. Gis yonantu bi nag dafa nekk di mbir moo xam ne mu mën a am la. Bu fekkee yow miñ koy wax xataluloo kart nag Yàlla gi rek, kart nag Yàlla gi xëpp na wanale ab jullit ak soppeem, yonantu bi di soppeem. Kart nag Yàlla gi xëpp na loola. Kon dafa bokk ci yi nga xam ne amrun mumkinun la, minal umuril mumkinati, waaye nag na nga ko tàbbal ci qudratul ilahiya, kart nag Yàlla gi taliwul dara, waaye bokkul ci mustaxilaat yi. Ndax ala kulli haal boo jëlee gis ki ko kii saxal gis ak ki koy dàq, toujours ulama usul dañuy wax ne kii saxal moom la ñuy jiital ci kii dàq, ndax kii saxal rek indi na ay addila, waaye nag métier yëpp dàq ci gën a yomb mooy weddi. Moom amuloo benn texte bu ne bu koy dàq xamut. Su ko defee nag kon yow boo dàqoon na yonantu bi duñ ko gis, ca saasare yow saxal nga safaan ba. Te boo saxalee safaan ba mooy jombale gis ak yonantu bi sallallahu alayhi wasallam yaqazatan laa manaaman. Te loolu boo ko defee rek nga dàq kartan ak Yàlla ne mënul loola. Moo tax kon nag sallallahu alayhi wa sallama, inna jawaasa ru'yati nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan amrun yaqbaluhu al aqlu wala yuaariduhu naqlu, li annaka law nafayta jawaasa dhalika la atayta aksahu, wa huwa istixaalatu ru'yatihi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan wa qudratullahi ala kulli shay'in qadirun.
Ngir kon loolu rek doy na tegtal. Saa yoo waxee na yonantu bi duñ ko gis, daganul ñu koy gis rek, yow mi dàq rek saxal nga safaan ba. Te mooy jomb ak gis yonantu bi ci xeewu. Te kartanal Yàlla la, man la lépp, boo ko ci yéegee rek mu yomb. Rawatina nag bi ko kartan li manee, yonantu bi saxal ne dañ koy gis, ne man raani fil manaami fa sa yaraani, waxut sawfa yaraani. Nga xam ne dafay junj lu sori, waaye fa sa yaraani, arab faa la waxee siin rek, la muy junj soriwut. Sa yaqulu sufahaau mina naasi, la muy junj soriwut de. Waaye su fekkoon la muy junj lu sore sore la, kallaa sawfa taalamuuna, summa kallaa sawfa taalamuuna, loola nekkul àdduna, àllaaxira lañ koy xamee ji. Waaye bu ne siin rek soreetut la muy junj. Moo tax mu ne fa sa yaraani. Bu ca xemoon doy na, mu ne fil yaqaza. Yaqaza googa nag mooy ci sag yeewu fii ci àdduna, waaye waxut ëllëg àllaaxira, ndax loolu ñëpp ko gis, ku texee da nga gis yonantu bi. Moo tax Imaamul Haythamiyu wax na ca téeréem ba ñu tuddee Alfatawa al Xadiqa, mu ne gis yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, lu bëri ci boroom xam-xam yi dàq nañ ko, ñu ci bëree bëri tamit saxal nañ ko. Gis ko fii ci àdduna ci seen nagu bët ya. Mu ne waaye ña koy saxal ñoo nekk ci dëgg, ñoo indi tegtal ak i texte yoo xam ne kenn mënu koo dàq. Demal ca téere ba ñu tuddee Fataawal Xadiqa, Imaamu Haythami yu moo ko def. Boo demee, tabaarakallaahu, da nga ko ca fekk. Boo demee tamit, Ibnu Hajar wax na ko, nee na gis yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci àdduna bi lu mën a nekk la. Mu tegtaloo xadis bu Buxaari yu boobu ma tudd la ci wér gim ko wéral ak lim ko firee ci déggi déggin yoo xam ne yu sell sell la. Su ko defee nag kon demeet, soo doon lim ñi ne gis nañ yonantu bi, mbooloo ma la moo xam ne kenn xamul ni ñu toll ci seen ak bëri, te ñooña ñëpp mënuñoo dëppoo ci ay neen. Xaafis Ibnu Xajar ca la bokk. Fa sa yaraa nii mi ngi ko firee ala ru'yati bil aynil mujarradati. Noonu mu firee ko ni la ko Jalaalu Diini Imaamu Suyuti yu firee. Kon nag te ñooña ñaar boroom xam-xam lañ yoon yoo xam ne luñ wax ci diine ji ñi bàyyi ko ci, ndax géejuwul nañ ci xam ko, boole ko sàmm. Boroom xam-xam yi ragal Yàlla yépp nangul nañ leen, tabaarakallaahu, seen xam-xam, ragal nangul nañ leen tamit seen ak may. Ñooñu saxal nañ ko ci gis gi. Ki njëkk a woote ne gis naa yonantu bi gannaaw bi mu sàngoo suuf, ab saxaabiyu la, te mooy troisième xalifaab Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kooku mooy Sayyiduna Usmaan. Bañ ko gawee këram ci ay wax yoo xam ne dafa bàyyi ko ca yàqkat ya, ba tax ñenn ñi gëm ko, gaw ko këram. Génnut. Sëriñ Tuubaa ne limab liñ ko gaw, buñ la ko laajee neel tammun la, mooy 49 fan lañ koy tënkee. Mu ne yonantu bi feeñu na ma fii ci miir bi, maa ko gis man Usmaan, ci weeru koor la. Yonantu bi ne ma gaw nañ la, ma ne ko waaw. Mu ne ma bu la neexee ma dimbale la, in shi'ta a'antu alayhim wa in shi'ta aftarta maana. Bu la neexee ma dimbale la, bu la neexee ma bàyyi la ak ñoom, buñ la reyee nga ñëw dogee si ci ñun, maag Abubakar Siddiq. Seydina Usmaan ne ko àdduna bu nëx bii soxlaatuma fi dara, maa ngi ngéejuhu dog si ci yow sama koor gile. Bisa keroog lañ ko rey, fekk ko muy jàng Alquran, suratu Baqara ba ci aayaab fa sa yakfikahumullah, ci lañ ko dóor jaasi ja, deret ja tuuru. Boo demee Misra, Danañ la wan kaamil booba ak fam doon jàngee, fam tolloon muy aaya jile ak deret ja nam ca jeexitalee ba tey. Kooku mooy ki njëkk a xoote ne gis naa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi mu sàngoo suuf, di Sayyiduna Usmaan. Ñaareel bi, Abi Jamrata, taabiiyu la bu ragal Yàlla, di borom xam-xam. Moom tamit nee na gis naa yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Imaamul Barizi yu taabiiyu la, mu ne gis na yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Imaamu Yaafi'i yu taabiiyu la, gis na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li ko gis ci taabiina yi gannaaw bi mu sàngoo suuf, kenn xamut ni mu toll. Naka noonu tamit ñi ko njëkk a woote ci taabi'i taabiina yi mooy tabaarakallaahu alqudwatul xusna wal xujjatul quswa, sayiduna imaamu Malik. Imaamu Malik mu ne man gis naa yonent bi, moo waxal boppam ne demal ci Muwatta. Mu ne musuma fanaan genn guddi ci Madinatul Munawara lu dul ba gis naa yonent bi yaqazatan laa manaaman, maa bittu laylatan fil madinati illa raaytu rasulullah sallallahu alayhi wasallam fiiha. Loolu imaamu Malik ko wax, boo demee ci Muwatta da nga ko ca fekk. Demeet Seydi Abdul Qadir Jaylaani, góor ak Yàlla gu tedd googa, mu ne gis naa yonent bi ca Bagdaad, mu ànd ak Seyduna Aliyu. Yonent bi ne ma doo waxtaan ak nit ñi, fekk ña ma wër ñëpp ay arab lañ. Ma ne ko man xajam laa te ñii ay arab lañ, seen xam-xam neexut a dékku. Abdul Qadir Jaylaani wax mu ne yonent bi ne ma nga xal ma nga mu ñaan lam ñaan tafli ko sama gémmañ gi. Keroog laa wax ak ñoom xam-xam yoo xam ne mosuñ koo dégg. Imaamu Jasoliyu gis na yonent bi, wax na ko. Imaamu Suyuti yu nee na yonent bi feeñu na ma ca Qahira, ca capitalu Égypte. Moom nga dégg shaacir ba ne wa saafaxa Suyuti yu inda Qahira bi yadihi yadda nabiyi tahira. Boo demee ca Joosu Tura, maam Xalifa indi na way waawa. Naka noonu tamit tabaarakallaahu imaamu Saadali moom nee na gis naa yonent bi, yemuma ci, mais moo ma jox ñaan gu màgg gu ñu tuddee xisbul baxri. Gaa yi Yàlla yi xam nañ ñaan googa nekk xisnan xasinan. Abu Moussa gis na ko, Abu Madiyana al Maghribi gis na ko, wax na ko. Cheikh Abdourahim al Qanaawiyu nee na gis na yonent bi. Cheikhu Moussa Arawawiyu gis na yonent bi. Abu Saoud gis na ko. Mi nga xam ne tabaarakallaahu Sidi Ibrahim Mabtuli gis mu ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sidi Ali ibnu Wafa gis na ko. Tabaarakallaahu Shamsuddin Muhammad ibnu Abi Hamail gis na yonent bi. Sidi Ali Xawaas mi ngeen xam di borom xam-xam bu mag, nitu Yàlla bu mag, moom tamit gis na yonent bi. Cheikh na Ahmed Tijani nee naa gis naa yonent bi yaqazatan laa manaaman bi ma amee 46 at, mu feeñu ma ca xasru Abi Samghun dend ak Salala, yëkkati tariqa bii di 100 astaghfirullah, salaatu ala nabi 100, laa ilaha illallah 100, mu jox ma ko. Kon yonentu baa ngoog ak góori Yàlla yu tedd, su ma bëggoon a lim ñu ko gis du jeex ngir seen ak bëri ga. Ba tax na borom rajas baa ngay wax wa ankaral maghruuru ru'yata nabi yaqzatan li cheikhina dhi rutabi wa annahu aataahu wirdahu alladi tadawaa al kawna bi arfihi shadi wa daaka saxa bil ijmaaci an kulli al awliya bila nisaaci min axdihim awraadahum an innabi wa lam yakun yunkiruhu ila algabi wa man ra'aani faqad ra'aani xadiisu afdalil waral adnaani wa wasfuhu shariifu laa yu'aanu an yatamathala bihi shaytaanu. Boo demee ki gëstu tula maam Xalifa ngi wax rajas yu am solo yooyu ne yonentu bi daal ku ñu xorka di weddikat ngir moom lim gisul yonentu bi rek mu tax mu dàq na yonentu bi kenn mënu koo gis yaqazatan laa manaaman. Wax jooju mu wax rëy na de. Lu sax ku ko weddi lañ lay njëkk a mbugalee mooy loola moom dootoo ko xamati ba yowmal qiyaam. Mu ne Seex na Tijaani ne wirdoom wi la Seex a ko ko jox, yonentu bee ko ko jox, nga xam ne ci la bonnilee kawnu bi dëgëral ci sunna.
Mu ne loola gis yonantu bi yaqazatan laa manaaman ak jàppee ci moom ay ñaan, loola ulamaaw yëpp di boroomi xam-xam ya jiitu woon ñëpp a ci dëppoo. Amul kenn ku ca génn, ñëpp ci dëppoo ci seen ak jàppee ci yonantu bi. Mu ne ku koy weddi rek dof lañ lay jàppee. Moo tax mu ne walam yakun yunkiruhu illal ghabi. Ñoom ñëpp ñu bokk tegtaloo ñaari hadis yi de, wa man ra'aani faqad ra'aani. Moo tax mu woyal ko ko def liqtibaas ca xadis ba ne wa man ra'aani faqad ra'aani, xadiisu afdalil waral adnaani. Ma ngay junj man ra'aani faqad ra'aani fa inna shaytaana laa yatamassalu biya. Ak xadis ba yonantu bi ne man ra'aani fil manaami fa sa yaraani fil yaqzati. Muy xadis boo xam ne kon bu wér la. Tabaarakallaahu, yonantu baa ngoog ak góori Yàlla yu tedd, Yàlla wërsëgal ñu gis ko, te seen mel, seen bëriwaay kenn xamut ni mu toll. Maa doon jéem di la ci limal ñenn ñooña, waaye ñu gis yonantu bi mu kenn mënu koo lim. Am na ñoo xam ne sax duñ borom xam-xam, waaye seen cofeel ci yonantu bi rek Yàlla may na leen ñi gis ko. Tabaarakallaahu, yaqazatan laa manaaman. Am na benn borom xam-xam bu mag bu ca segg ca ñooña lu ëpp 30 nitu Yàlla ak juróom ñu Yàlla wërsëgal ñu gis yonantu bi. Sayyiduna Usmaan ci jiitu, wax naa la ko. Imaamu Malik wax naa la ko. Waaye alxaafis tabaarakallaahu Jalaaluddin Suyuti wax naa la ko, gis na yonantu bi. Alxaafis Ibnu Hajar Haythami gis na yonantu bi, boole na ko ca. Alxaafis Abdullah Ibnu Abi Jamrata ca la bokk. Alxaafis imaamu Qastalaani ca la bokk. Alxaafis imaamu Sabaki ca la bokk. Ña ko gis, imaamul Bayhaqi yu mii mu ne ca la, moom gis na ko yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Alxaafis Yusuf ibn Ismaila Annabahani mu ne gis na yonantu bi. Al imaamul mufassir bu mag boobu di Qurtubi mu ne gis na yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Ba Ibnu Abdullahi Salaam, muy Abdou Salaam, borom xam-xam boobu gis na yonantu bi. Moom tamit imaamu Barizi yu gis na yonantu bi. Imaam tabaarakallaahu alxaaji almaliki yu gis na yonantu bi. Imaam alxaafis Yaafi'i yu gis na yonantu bi. Al imaam Aboubacar ibnul Arab almaliki gis na yonantu bi. Xujjatu islaam Abu Hamid Ghazali yu gis na yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Demeet Abdul Karim gis na ko, ak Abdul Qadir Jaylaani, ak Abdul Qadir tabaarakallaahu mi nga xam ne Satuutiyu moom la, gis na ko. Abdul Aziz Dabaax borom Ibris mu ne gis na yonantu bi. Abu Madyana al Maghribi gis na ko. Waxoon naa la ko Abdourahim al Qanawiyu, Abu Moussa demeet, ñuy ñëpp ay boroomi xam-xam lañ. Tabaarakallaahu, ca ñu jiitu woon ña. Waxuma la nag ñu mujj ñi, waxuma la suñ kàngaam yu màgg yu tedd yi nekk ci réew mi, nga xam ne su ma leen doon lim, tabaarakallaahu tamit seen bëriwaay gaay tax kenn du ko mën a jeexal. Yaakaar naa ne boo ubbi woon ab ligne wala ngay def micro-trottoir ci ñu jeex tàkk ci yonantu bi, Yàlla wërsëgal leen ñi gis ko, buñ la waxoon niñ toll kenn mënu koo lim. Cheikhul Maghili yu wax na ko, mu ne man maa demoon siyaare ji imaamu Suyuti yu ca daaraam ja. Suyuti yu daal léeg-léeg rek mu génn dellu siwaat, bu jàngalee ba ci kanam day génn dellu siwaat. Ba mu koy siyaare dafa ànd ak ay ndongoom, moom imaamu Maghili yu. Ba ñu demee ba ci yoon, ndongo yi ne ko: "Waaw, sëriñ bi moom yéemee ni di yow boo jàngale ñaari darsu ñett rek génnaat, lu ko waral?" Mu ne Suyuti yu mii dafa bokk ci wëliyu Yàlla yu ndaw ya, xeggagut fa mu jëm. Moom nag looloo waral mënta gis yonent bi ci mbooloo. Bu ko bëggee gis rek faw mu wéet. Léegi nag buy jàngale ci masala, bu nammee gag rek dafay wéet, bàyyi fa ña muy jàngal. Moom kenn bu wéetee rek gis yonent bi. Bu ñëwee rek fam gagoon mu gàgganti ko, mu ñëw jàngal ko nit ñi mu leer naññi. Kon kooku xam nga ne mooy imaamu Suyuti, te ku ne xam na ko tabaarakallaahu ci ragal Yàlla, ku ne xam na ko ci téere yu jéggi dayoo yi mu taalif, ku ne xam na ko tabaarakallaahu ci lim liggéey ci diine ji. Te loolu ma wax la, boo demee ci téere bu ñu tuddee Tanwiirul Xulak fii ru'yati nabi wal malak, Suyuti yu moo ko liggéey. Lii ma wax la, tabaarakallaahu, da nga ko ca fekk. Mu nekk loo xam ne tabaarakallaahu lu wér a wér a wér la.
Kon ñii Suyuti noonu la biram demee woon ci gis Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku tedd ku sell kooku ak la ko ca Yàlla may. Ànd ak loolu, boroom xam-xam yu mujj yi, bañ leen laajee gis yonent bi nu mu demee, ñu ca bëri saxal nañ ko. Ki nga xam ne jamonoy 2006 moo nekkoon mufti ca Misra, tabaarakallaahu, seen mufti bu mag booba, laaj nañ ko ne ko ndax dana jàppandi, hal yumkinu ru'yatu nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan? Bañ ko ko laajee, mu ne naam. Fa kaana jawaabu naam, ana ra'aytuhu yaqazatan. Moom mufti Misra bi mu ne aha kay, loolu de mën na ne, man mii di wax ak yéen. Moom mooy wax de, mufti Misra bi, ne moom gis na yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooka tabaarakallaahu, li yaaram yi wax, wala raa'i kaman samia. Kon moom moomu wax na loola, mu gis ko. Léegi nag boo demee tabaarakallaahu ci téere bu ñu tuddee Ar-Ruux, Ibnul Qayyimi moo ko liggéey ca safha 92, moom ci boppam wéral na ne yonent bi ba muy defi Isra, romb na yonentu Yàlla Muusa muy julli ca xabroom ba ca guddeeg Isra ak Mi'raaj. Te ba mu héegee ci juróom benneeli asamaan, fekk na fa tabaarakallaahu yonentu Yàlla Muusa. Te ki mu romboon mu julli moom la fekkaat tamit ca kaw. Kon Yàlla lottut ci jenn jëmmu, tabaarakallaahu, mu nekkal ko ci ay palaas yu wuutee ci jenn jamono. Yàlla lottut ca loola, ndax loolu Yàlla wan nañu ko ci ay màndarga yu bari ci suñ dund bi. Kon loola bu ko defee ki jëmmi yonantu bi, mbaa mu def ko ki jëmmi yonantu ya ko jiitu woon, tabaarakallaahu, jarta weddi, lu sax a sax la. Kon nag wax naa la ñi saxal ne yonantu bi mën nañ koo gis ak texte buñ ko teg ci sunna. Tuddal la ñenn ci ñi nga xam ne Yàlla wërsëgal na leen ñi gis ko, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Kon nag danaa la wax tamit ñii wax ne yonantu bi mënuñ koo gis fuñ ko teg, ndax liñ jublu ci waxtaan wi yëpp mooy leeral ba nit ku ne xam fi ngay teg sa tànk bile. Ñu koy wedd ne yonantu bi mënuñ koo gis, dañoo indi ay adilla. Bokk na ca ñoom, dañoo jàpp ne nit ki bu xasee dee di ab néew, manta delloo te ca dundam ga, dund ak àddunaam ga, bañ koy mën a gis noonu ca jëmmam jaag rooxu ga. Loolu mooy seen première tegtal. Ñaareel bi, yonantu bi ba mu waxee ne man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqza, ña koy weddi ñépp, xadis boobu dañoo wax ne fil yaqzati ji ak fa sa yaraani jooja xalaaxira la, waaye duhut àdduna. Loola mooy seen ñaareelu texte bi. Su ko defee tamit mu ne ñetteel bi, soo jëlee ci buntam nangu ne gis naa yonantu bi, mu ne loola ku ko xas ubbi, ubbi nga bunt boo xam ne ku ne mën na caa dugg di xoote ay maqaama yu dul jeexati. Léegi tamit ñeenteel ba, ñu ne gis gi jàppandi duwul gis ak bët, waaye gis ak xol la, waaye gis ak bët gi moom manta ne. Ndax ñu ne su fekkoon ne gis ak bët gi mën naa ne, dafay waral ki ko gis ñi mën koo tuddee saxaabi yu, ndax ab saxaaba mooy képp ku gis yonantu bi te gëm ko. Loolu kon nag kii gis ko ci ji jamono, naka la koy mën a gisee te gëm na ko te mënuñ ko tuddee saxaaba? Loolu tamit ñu ne ñoom dana leen jaaxal. Te saxaaba yi raaf nañ, jeex nañ ci ñi gannaaw ñooñu gisoon yonantu ci jamonoom, ba ñu génnee àdduna jeex rek ci la jeexee. Ñu ne tamit bu fekkoon ne sax gis ko mën na ne, gis ko lu muy jariñati, lu muy jariñati ci sariya? Ndax gis-gisam nelaw mënta saxal dara ci sariya. Ñaareel bi tamit ñu ne su fekkoon ne tey nit gis na ko fii, am ku ko gis Amérique, am ku ko gis Arabie Saoudi, te moom muy jenn jëmm, jenn jëmm ñu mën a tasaaroo ci jenn jamono, kenn ku nekk di ko gis, loolu tamit jaaxal na leen. Kon juróom-ñaari preuve yi de, tabaarakallaahu, la ñu joxe moo leen jaaxal ki gis yonantu bi, waaye gisoo ci aaya alquran, gisoo ci hadis, gisoo ci tamit waxi borom xam-xam yuñ dëppoo.
Yooyu yëpp tamit borom xam-xam yi dajjihan nañ ko benn par benn ba mu jeex. Bi ci njëkk mooy ne gis yonantu bi tabaarakallaahu te moom génnoon na àdduna. Dañuy réere ne yonantu bi bokkut ak nit ñi de. Yonantu yi sax laay wax, nekkuñu ñu dee comme dee ak ñu dul yonantu. Yonantu yi dañoo toxalu rek. Leen feeñuloo ñi mu bëgg ñi feeñu leen. Waaye boo jàppee ne yonantu bi nga koy tëkkaleeg ma sàmba mi dee rek, ñi gas suul, mbiram xem foofa, yaay ki réere xàq yonantu bi piir. Kooka déedéet. Moo tax ñooñu tontu na leen ne leen yonantu bi lim xóoteeg nit ñee tax moom ba mu génnee àdduna sax soxnaam yi ténjuñu ko. Ténji kuñ dëggal ak deexam moom lañ koy def. Ñaareel ba ténji ku ñuy donn ay soxnaam moom lañ koy def. Kooka nag ay soxnaam kenn du ko donn, te ak génn àddunaam bokkut ak génn àdduna ñii, moom ak toxlu rekk la. Ñaareel bi tamit bañ ne fa sa yaraani fil yaqza, ñu ne bu doon yaqzatu jooja xalaaxira la, yonent bi du wax fa sa yaraani, li koon sawfa lay wax. Li ko noon tamit du andi xat baatab yaqza, ndax ki ko gént ci nelaw la wax loolu ne man raani fil manaami. Manaam nag diddoo mooy yaqza, mu wan ko ne ko yow mii sopp ma tax nga tëdd ba guddi di ma gént, yoon wi nga tege boo ko teggiwut da nga dem ba boobaa. Kon taxsiis bi lu muy amati njariñ, te boo ko mos ta gént, mosoo koo gis, Yàlla dogal nga dee dugg aljanna, comme texe nga rek da nga gis yonent bi. Kon yooyu ulamaa yu tontu leen ne leen loolu xarqul aada la. Xarqul aada mënul màbbu qaayida. Qaayida usul dafa ne ku ñuy tuddee saxaabiyu mooy ki gis yonent bi ci jamono ja muy dund dundab xayaatu dunyawiya ba, kooka te mu gëm ko la ñuy tuddee saxaabiyu. Ku ko gis nag gannaaw bi mu summee mbubbam mooma ci xayaatu dunya bi dund dund barsaxiya, Yàlla wërsëgal la nga gis ko, du tax mukk ñu tuddee la saxaaba mukk. Ndax loolu xarqul baax, xar baax la bu la Yàlla defal, muy miracle bu tedd boo xam ne tedd nga la ci yow mi ko gis, waaye du tedd nga ca ka ñuy gis. Dafa lay dolli tamit ak kóolute ci yow bi gis, waaye mënta dolli kóolute ca ka ñuy gis ba dara. Kon nag saxaaba ña ko xasoon doon, doon nañ ko ba pare, keneen mënu koo donati ak maqaama boo mën a xam ak daraja joo mën a xam gannaaw ba ñooña raafee ba pare mënta nekkati. Kon yooyu yëpp ay delloo la, tabaarakallaahu, yu leen borom xam-xam yi tabaarakallaahu delloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ñàkk koo gis bu mu tax nga ne kenn gisu ko, la waa ji waykat ba waxoon, boo gisul weer wi bu mu tax nga ne kenn gisul ko, te weeru koor waa ngi nii de, ak wori gi ci lu muy saxee ñaari yëf ba ñett, mooy yow nga gis ko wala ñu gisal la ko, wala mbooloo mu bëbb gis ko moo xam ne mënuñoo yelloo ci ay nar. Maalik na juróom benn lañ commencé, ñu ne gis nañ ko Dakar, ñu ne Ndar, ñu ne Kaolack, muy jamaatu mustafida. Ñooña buñ ko gisoon te yow gisoo ko, du teree nga war. Lu tax te weer waa ngi fi, lu tax gisoo ko? Kon yow boo gisul yonent bi te xam ñu ne gis nañ ko, loo cay weddi? Te weer wi rek nekk fi, xam ñu ko gis carrément, nga dëggal seen a gis ga tax nga war te yow gisoo ko te mi ngi fi. Ñooña buñ doon ñaar ñu way maandu rek, jullit ñi dañoo war a woor ñëpp. Tey nag ñi wax ne gis nañ ko xëpp nañ million yu maandu ñu ne gis nañ yonent bi, te ay boromi xam-xam yu ragal Yàlla. La ko doore ci saxaaba ya ba ci jamono ji, ñi saxal gis nañ yonent bi xëpp nañ million, te ñëpp ñu maandu ñu ragal Yàlla lañ. Waaw, te ñaar ñu maandu buñ ne gis nañ weer wi ñu xoor, million yi maandu wax ne gis nañ yonent bi, nga weddi ko ngir liñ ko gisul, loolu xel mënu koo nangu. Ñaareel bi tamit jamaatu mustafida, fuñ ne gis nañ weer wi sax duñ waxati ne ndax maandu nañ, ndax faw ñu xam ñu maandu, ñu maandu ñoo ñooy dugal ñu maandu wut ña. Tey nag ñi wax na gis nañ weer wi xëpp nañ jamaatu mustafida ci Malik. Jamaatu mustafida ci Malik la ci gën a néew juróom benn la commencé. Tey nag ñu ne gis nañ yonent bi xëpp na million. Limal naa la ci presque lu mat 35. Ña ma ci mënta lim te man xaw ma leen, ñoo xëpp 100 000 yoon. Kenn xamul niñ toll. Kon su boobaa nag kon jamaatu mustafida comme weer day saxee ci ñoom, duñ ca sarta ñoom ñi maandu. Waaye kon nag jamaatu mustafida bii nga xam ne borom yi xam-xam lañ, ku mel ni Suyuti, Imaamu Ghazali, Abdul Qadir Jaylaani, Cheikh Ahmed Tidiane, demeet ñooña. Kon dama ne buñ ne gis nañ ko kay, yow boo ko gisul tamit jarul weddi, maandul ci seen mbir. Kon loolu nekk na loo xam ne lu wér la, neexut a dàq, tabaarakallaahu, ngir Ci ñu wér ñi bàyyee ko, ñi nekk di ay nitu Yàlla, te ki saxal ne gis nañ, moom la ñuy jiital ci ki dàq ne gisuñu. Su ko defee kon nag, yonentu baa ngoog, gis ko xar baax la, gannaaw bi mu sàngoo suuf, man ta tax mukk nga nekk ab saxaaba. Ab saxaabi yu ki ko gisoon ci xayaatu dunya ba lay doon, waaye xayaatul barsaxiya ba gis ko ca du tax mukk ñu tuddee la ab saxaabi yu. Kon loolu nekk na loo xam ne lu wér la. Xam na menn mag, tabaarakallaahu, suñu mag ñi, Cheikh al Islam Haji Ibrahim, benn waaye dafa ne ko: "Waaw, yéen da ngeen di woote ne da ngeen di gis yonantu bi. Léeg-léeg sax yéen tijaan yi ne bu ngeen di wasifa juróom-ñaareeli per ba yonantu ba teew. Te li ma jaaxal, yéen ñiy wasifa ndoor da ngeen a bëri. Yonantu bi di jenn jëmm, ndax mën naa teew ci place yu bëri yu wuute yooyu ci jenn jamono?" Mu ne ko: "Ndax da ngay julli?" Waa ji ne ko: "Waaw waaw." Mu ne ko: "Ndax boo julli da ngay taaya?" Mu ne ko: "Danaay taaya." Mu ne ko: "Jàngal taaya ma dégg." Waa ji commencé na: "Attahiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka." Mu ne ko: "Taxawal foofu. Assalaamu alayka, damir jooju lan la?" Mu ne ko: "Xitaab." Xitaab mooy lan? Mu ne koo jàkkaarloo la ko arab di wax. Mu ne ndax arab dana jël damiru xitaab di ko jox koo jàkkaarloo wut ak? Waa ji ne ko: "Déedéet, loolu de arab musu koo def. Koo jàkkaarloo mu ne la ñuy wax ka, waaye ku fi newul ñu ne hu, buy jigéen ñu ne haa, bu ñuy ñaar góor lañ jigéen lañ ñu ne huma, bu ñuy góor ñu ne hum, bu ñuy ay jigéen ñu ne hunna." Mu ne yow na nga ne asalaamu alayka, yaa ngi nuyu nii yonantu bi. Ndax arab dana jël damiru xitaab di ko jox kum jàkkaarloo wut ak? Waa ji ne ko déedéet. Mu ne ko: "Te yow yaa ngi nii arab piir nga, nangu ne arab du ko def, te yow yaa ngi nii di ko def. Bu fi yonantu bi newutoon da nga ko jox damiru xitaab." Waa ji gëlëm. Mu ne ko ñaareel ba, ndax jànguloo Sahihul Buxaari yu hadis bi ne yonantu bi ne bu nit dee bañ dugal ko ci biir bàmmeelam, ñaari malaaka dañ ko fa fekk, ñu jékkiloo ko, laaj ko ne ko: "Loo xam ci góor gii?" Jëmmi yonantu bi feeñ ca xabru booba ne ko: "Loo xam ci góor gii?" Su fekkee ab jullit la, mu ne: "Kii mooy Muhammadu Rasulullahi, moom laa doon roy sunnaam, loola may ko ak texe." Bu fekkee ne nag ku texewul lay wax ne: "Kii xaw ma ko, maa ngi koy door a gis." Mu ne loolu Buxaari yoo ko andi: "Ida maata ahadun yaatihi malakaani fa yaqudaanihi wa yaqulaani lahu: maa ilmuka bi hada rajuli?" Mu ne ko: "Yow, ñaata millions yi nit ñooy dee par bis, ñii ca Pakistan, ñii ca Inde, ñii ca Amérique, ñii ca Arabie Saoudi, ñii ca feneen, ci tënk ci diggante Afrique ak Asia, tabaarakallaahu, Amérique shimal ak janub, ak Europe, ñaataa ciy dee ci ay millions?" Te mu ne hadis bi saxal na ne ku mën a doon buñ lay suul, yonent bi dana feeñ ci sa xabru ba. Ñooña tey, ñooña ñëpp ñu dul jullit ak ñëpp, yonent bi feeñ ci seen xabru ba, te liy dee par bis ëpp na million. Waaw, kon nag benn jëmm bu feeñee ndoor ci benn xabru, ci ay xabru yu wuute, ci place yu wuute, te loolu Yàlla yonentoo ko wax nii, muy hadis bu wér, Buxaari yu andi ko. Waaye kooka kay mën naa teewandoor ci géewu wasifa yi ñu koy defal, tabaarakallaahu, di ko defal Yàlla, kon di ca jaamu Yàlla ndoor, moom kenn mën na loola. Waajee ne tocc ci xamut lu mu cay def, moom daal da koo xeey ba mel ni ne yonentu Yàlla Ibrahima xeeyee woon Namruus, fa buhita lazi kafara. Ba Namruus taxawee di daggi sante weddi hóorut, ne ko: "Waaw, sa borom mooy kan, yow Ibrahima?" Mu ne ko: "Mooy kiy dund, kiy dundal di rey, yuhyi wa yumiit." Mu ne ko: "Ay cam, loolu man mën naa ko." Dem ca kaso ga, génnee fa ñaari nit ñuñ àtte woon peine de mort. Mu ne: "Ñaar ñii dañoo waroon a dee, loolu lañ àtte ci ñoom. Kenn kaa ngi nii, rey naa ko, rendi ko. Kii dafa waroon a dee, jugal dem, jéggal naa la." Mu ne ko: "Waaw, baax na. Sama borom moomu moo jëlee jant bi, fa inna Allaha yaati bi shamsi min al mashriqi, moo ko jëlee ci penku bi, indi ko ci sow bi. Damaa bëggoon yow nga indi jant bi ci sow bu ñëw ci penku bi. Fa inna Allaha yaati bi shamsi min al mashriqi, yow na kon faati biha min al maghrib." Fa buhita lazi kafara, waa gën a tucc, xamatul lu mu cay teg. Waaye tamit waaja ba mu daggi sante Haji Ibrahim, tabaarakallaahu, Seex al Islaam, ba mu ko tontoo loola, waaja na tukki te ci xam-xam la ko teg, mu nekk lu wér a wér a wér a wér. Kon Yàlla moo am kartan mën a séddale lenn ndoor, ñëpp séddu ci waxtu ndoor wi, te kenn Du sëne sa morom. Xoolal jant bi benn la. Ñaata million ci ay nit ñoo cay jant woo ndoor ci diggante Europe ak Asie, ci diggante Afrique, ci Amérique chimal, muy benn jant bi tiim ñëpp. Donte waxtu ya rawante nañ, waaye foo dem mu ne muy benn jant bi rek mu tiim ñëpp, foo dem ci àdduna bi. Waaw, Yàlla bu mënee loola ci jant bi rek, mën a tiim loola ci benn waxtu. Buy waxtu yooyu rawante tamit, terewul foo tiim ji yaa ngi seen jant ba ci la gën a bëri. Ñaareel bi, mu mën a jël benn bis muy alxames wala àjjuma, samedi, dimanche, tànn jëlal bis bu la neexee semaine bi. Foo mën a dem ci àdduna bi, nga ne tay la, ñu ne tay la samedi. Foo dem ci àdduna tay la samedi. Waaw, benn samedi bi bu fekkee Yàlla séddale na ko ñëpp ñu samedi wu si, mu séddale jant bi ñëpp jant wu ci, séddale tabaarakallaahu tay la ñu ne weer wi la ñu ne janvier, foo dem ñu ne tay la janvier, wala ñu ne tay la avril, ñu ngi ci weeru avril. Waaye bu ko weer wi manee, jant bi man ko, xat mi man ko, semaine bi man ko. Waaye yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bu taxutoon ak moom Yàlla du bind loola lépp, kooka Yàlla mën na koo defee lu ëpp loola ca moom, mu nekk lu wér. Te gis nga ko tamit hadiisu Isra bi dafa delloo lu gën a wérati. Yonentoo ne bi may rañaani romb naa Muusa muy julli ci xabroom ba, waxaat ne fekk naa ko ca juróom-ñaareeli asamaan, juróom-benneeli asamaan, moom yonentu bi, comme ni mu fekkee Ibrahima ci juróom-ñaareeli asamaan. Kartanal Yàlla la ëpp na lu mel noonu ci yonentu bi, ndax lim ko jaral ci yonentu bi jaralu ko kenn ci mbindeefu Yàlla yi. Kon am na ca yoo xam ne xel rek. Kon nag ñàkk a gis yonentu bi bum tax mukk mukk nga ne yonentu bi kenn du ko gis. Yow daal léegi-léegi nit ki jàpp ci dara foo ne mooy lu sell, mu foo ne na loola bu ko gis yonentu bi rek kenn waru koo gis. Déedéet, loola njuumte mënu koo paase. Waaja nee na boo gisul weer wi, jébbalal ña koy gis ci ay bët, te xam ne weer waa ngi fii. Soo ko gisul tamit terewul moom nekk na ko ba pare. Kon gis yonentu baa ngoog bokk ci bagaas yu tedd, yu sell, yu wér, yu Yàlla jagleel gaay Yàlla yi. La ko doree ci Sayyiduna Usmaan ilaa yawmina haada, ña ko ca Yàlla may kenn xamuñ nu ñu toll. Dafa dugg ci buntab xarbaax. Xarbaax nag mooy lu baax xamutoon. Lu baax xamutoon nag, su ko Yàlla feeñalee ci loxol kuy woote ne ab yonentoob Yàlla la, ñu tuddee ko mu'jizatu. Su ko Yàlla feeñalee ci loxol koo xam ne duhut yonentu, waaye ku sell kuy dund sunna, ñu tuddee ko karaamatu. Bu ko Yàlla feeñalee ci loxol koo xam ne kàccoor la, dundul sunna, jëfeewut ko yoonam, ñu tuddee ko istidraaj. Ji Alquran ne sa nastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun. Léegi nag mooy gis ki yonentu boobu nag te ko woote, xoote wuñ ne Yàllaa leen yónni, waaye ña ko xoote dañoo nekk niti sunna yu wér, topp yonentu bi di ko xeeñtu, topp aw yoonam tabaarakallaahu di ko sellal, ba Yàlla may leen miracle yu rëy yooya. Ñu jàll bi ku jàkkaarloog loola noona, te ñii ñëpp wax ko, ñi ci bokkuñ jamono, ña ca ëpp ñoom mënuñoo bokk dëppoo ci ay nar. Lu wér a wér a wér la. Su ko defee nag, yow mu koy weddi daal, kaay ma wax la borom xam-xam yi li ñu wax ne ku ko taqoo, soo ko wàccut bala ngaa dee ci baax ak Yàlla, Yàlla mën na laa wërsëgal nga gis Sayyiduna Muhammad. Yooya bokk na ca taqoo di jàng suratul muzammil. Yaa ayyuhal muzammilu, ku ko taqoo di ko jàng weer, lim boo man baax na, benn yoon bët bu set baax na, ñaari yoon gën a baaxati, ñetti yoon gën a baax. Su boobaa yooyu yëpp dafay wéral benn ba rek. Ku ko taqoo weer bàyyiwuloo ko, rawatina nga def ko guddi, Yàlla dana la wërsëgal nga gis yonantu bi. Loolu la boroom xam-xam yi wax. Tabaarakallaahu, danaa la wax téere boo xam ne boo demee tamit lii ma wax la, boo demee da nga ko ca fekk. Tabaarakallaahu, demal ci Iraa, li ma wax da nga ko ca fekk. Ñaareel bi, sóoratul qadri, ku koy jàng 100 yoon gannaaw mooy waxtu zawaal, mooy 1 heure jëm 2 heures ba 3 heures, nga góorgóorlu di jàng sóoratul qadri 100 yoon. Ku ko taqoo, Balaa yàgg Yàlla wërsëgal la nga gis Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel ba, julli gi ñu julli ci Yonent bi, allahumma salli ala ruuxi sayyidina Muhammadin fil arwaaxi, wa salli ala jasadihi fil ajsaadi, wa salli ala qabrihi fil qubuuri. Julli gu siiw la, ku koy def 70 fois par bis, rawatina guddi, bala ngaa dee Yàlla mën na laa wërsëgal nga gis Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba ca tegu nag mooy guddeeg àjjuma, muy guddeeg alxames ba set di àjjuma, nga góorgóorlu ba julli ci Yonent bi. Siixa boo man baax na, salaatul ibrahimiya baax na, salaatul ummi yi baax na, salaatul fatihi baax na. Nga fexe ba julli ci moom 1000 yoon, jàng suratul kawsara 1000 yoon, guddeeg alxames bu jot, maanaam bar set di àjjuma nga taqoo ko, balaa yàgg rek da nga gis Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Lii borom xam-xam yi ñoo ko tënk, jublu ci xéewalee ko jullit ñépp. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Iraatu Araish, di téere bu am solo, tabaarakallaahu, boo demee da nga ko ca fekk. Di téere boo xam ne jamono suñ maam yi ba ñuy dund lañ ko móoloon, ñu ngi koy door a móolaat ci ji jamono. Kon yooyu yëpp ay bagage la, di ay jumtukaay. Su ko defee nag, taqoo ko rek ci baax ak Yàlla, te nga teqalikoog weddi. Weddi baaxut. Saa yoo weddee te la nga weddi nekk dëgg rek, mën na laa jural alkande. Waaye gisuma ne kenn gisut, mosuma ne kenn mosut, dajuma ne kenn dajut, ku maandu du ko def. Sañ ngaa wax ne nag, ñi xoote ne gis nañ Yonent bi de bari nañ, waaye man mii de bokkuma ca. Maa ngi ñaan bala maa dee Yàlla na ma ci Yàlla boole. Teg ci yoonu sunna. Yonent bi ku tegul ci sunna mënoo koo gis, mënta ne. Waaye ku tegu ci sunna, ci wax, ci jëf, ci pas-pas, bàyyi biddaa fële, bala ngaa dee rek Yàlla mën na laa wërsëgal nga gis ko. Góor Yàlla yi ko gis, Seex Omarul Fuuti yu, góor ak Yàlla gu tedd googa di Seex Tijaanam nit ñu ñuul ñi ci la bokk. Moom mooma sax buntam ba ñu bari jaaree nañ ca gis Yonent bi. Ña ko gis, tabaarakallaahu, Mawlaaya Haaji Abdalaay Ñas ak njabootam gi ca lañ bokk. Ña ko gis, Mawlaaya Seydil Haaji Malik ak njabootam gi ca lañ bokk. Ña ko gis, Xaadimu Rasuul Si Ahmad Bamba wax na ko, nee na gis naa Yonent bi, yoon wi ma ko njëkkee gis sax dafa desee leer, waaye yoon wa ma ko gisaatee dafa leer nañ, ba ma xam ne jëmm ji gu tedd ji moom laa daan tagg sama tagg yu bëri yii, nga xam ne damaa jël sama dund xaaj ko ñaari xaaj, 6 weer yu njëkk yëpp may julli ci moom, yeneen 6 weer yëpp dama koy tagg ci ay xasaayid yoo xam ne nii zahabiya la. Kon yoon waa ngoog ak gaay Yàlla yi, mu nekk lu wér a wér, wax naa la ko. Kon tabaarakallaahu, ci sunna lu ko saxal ci man raani fil manaam mi, andi la ñaari hadis yi ci Buxaari yu, wax la ñaari hadis yaak na ko Imaamu Suyuti yu firee, wax naa la ko ni ko Ibnu Hajar firee, wax naa la ko tamit ci ijmaa ni ci borom xam-xam yi dëppoo ci gis Yonent bi, wax naa la ko ña koy saxal fuñ ko teg, waaye wax naa la tamit ngir ak maandu ci bëgg a maandu ci xam-xam rek ña koy dàq tamit fuñ ko teg, ndax xam-xam maandu la laaj. Su ko defee kon nag, boo waxee ñiy saxal liñ wax, waxal ña koy dàq tamit lan mooy seen tegtal. Mu des nag nga delloo leen ci téere yi. Tanwiirul Xulak, Imaamu Suyuti yu moo ko liggéey. Boo demee dana ca wax lu bari ca wàllu woowa. Boo demee ca Buxyatul Mustafid, téere la bu am solo, da nga ko ca fekk. Boo demee ca Ihya wa Ulumi Diin, téere la buñ xam, tabaarakallaahu, da nga ko ca fekk. Boo demee ca Dalaa'ilu Nubuwa, Imaamu Bayhaqi yu, da nga ko ca fekk ak lañ ca wax ak la ca xaju ca wàll woowa lépp ak li ca aju, tabaarakallaahu. Kon lii daal benn tànqin la bu tuuti, tabaarakallaahu, buñ doon laahi biir suñ bopp, di ko laahi biir mboolem jullit ñëpp, ne daal nañ maandu, def la góor ak Yàlla ga tedd ga defoon Mawlaay Xaaji Ahmadu Dem. Nee na bul weddi kenn. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sariya dafa yaatu. Comme dafa yaatu te mënoo dajal lépp, te du ne xam-xam ci sariya rek la xem. Kon nag bul weddi, ndax la nga weddi bu bokkee ca la nekk dëgg rek, musiba dal ci sa kaw. Sañ ngaa wax ne gisuma, sañ ngaa wax ne dégguma, sañ ngaa wax ne mosuma, waaye mosuma kenn mosut, gisuma kenn gisut, dajuma kenn dajut, kooku ku maandu du ko def. Wax naa la tamit góoru Yàlla yu tedd yi nga xam ne mënuñoo dëppoo mukk ci ay nar.
Bokkuñ jamono ñi ci xëpp Yàlla wërsëgale ñu gis yonantu beeg la ci aju. Wax naa la ko, boo ma toppee suba ci waxtu wii ma wax la nag bokk na ci bagaasi gaay Yàlla yi li ñuy tuddee saafarahu ci alquran, bind alquran sangoo ko, bind alquran wala ñu bindal la ko nga ñaan ko, li ca borom xam-xam ya wax, la koy saxal ak la koy dàq. Suba ci waxtu wi lay doon boo ma toppee insha Allah ma wax la la ca ña koy saxal di wax, dinaa la wax ña koy dàq ne kenn waru koo def, ma wax la ko, waaye suba ci waxtu wi lay doon insha Allah boo ma toppee. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.